Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Maanaam bu ma gisee président Ousmane Sonko ci tukki gi nga xamante si nii mi ngi koy tukki ci réewu Afrique yi, cër bi ñu koy jox, maanaam sama xel day dem ci ndax président Ousmane Sonko mii la goney opposition bii di jéem a yeb, wala booy yi nekk ne dañuy opposé wu, sulaar yi, bandi yi, saay-saay si, ndax kii mooy ki ni jéem a yeb wala. Waaw, sama xel mi ci loolu lay dem, ndax ni ko Afrique joxe bopp moo tax am dara te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax day gën. Barke alxuraanu karim. Ndax le président Ousmane Sonko nii ko Afrique def ak fi nu ko teg ak gone yii di opposé wu, yebaate gi nii samp jëmale ko ci digganteem ak moom, man daal jaaxal na ma daal. Waaw, muy goney solaar yii, waaw, solaar yii nga xam ne nii danoo man di seen àdduna bépp, seen àdduna bépp ñu wax ko ay fen, mën a toog ci plateau yi di yab jëmm ji. Man daal loolu yéem na ma daal vraiment. Man jàpp naa ne Sénégal war nañ fi jël décret boo xamante si nii képp ku dépassé Sonko ñu jàpp la dumale ci kaso bi, parce que kii mooy l'homme fort de l'Afrique. Fu mu génn ci Afrique da ngay gis ñu koy xëntewoo, di ko safoo, xoola, di ko tatagal, di ko yëkkati, di ko teg place yu kawe. Kooku nag sëriñ bi am réew waru koo am ba pare di ko sàggane, di seetaan gone yu ndaw toog ci plateau yi di wax ci moom. Loolu désormais dafa war a jeex. Waaw, ndax mbir su fekkee da nga koo am jëmm ju mel ne président Ousmane Sonko, bu la ko Sénégal mayee da nga koy xam. Ndax Afrique ku ci nekk bëgg naa am ku mel ne président Ousmane Sonko. Bi mu jaaree Burkina Faso gis ngeen waa Burkina, bi mu demee Mali gis ngeen waa Mali, bi mu jaaree Côte d'Ivoire gis ngeen waa Côte d'Ivoire. Autorité yi ku ci dajeeg moom mbégte mi nga xamante si nii daf koy am. Lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Muy panafricain gi nga xamante si nii moom lay dund te doon ko. Lan moo ko waral? Muy ki jàkkaarloo ak saay-saay bu mel ne Macky Sall, yoroo benn ngàndaay nga tenir ko 2021 ak léegi. Lan moo ko waral? Mooy koo xamante si nii ñi waroon na doon président de la République ci le 24 mars 2024, mu jël nit ne joxoñ naa ko, wateel leen ko, ñu wateel ko. Ñu def ay njuuj njaaj ne ko ñëwaatal, ñu baatrewaat carte gi nga bokk, mu ne joxoñ naa ko ba pare. Sëriñ bi lii bokk na ci li tax Afrique bàyyi ko xel, jox ko cër bu mag. Mais sëriñ bi nag waruñoo nangu fii ci Sénégal Afrique place bi nga xamante si nii réserver na ko président Ousmane Sonko ni mu toll, ñuy nangu nag ci biir réew mi nag ay màggati caga ànd ak ay goney caga di ko fontoo. Loolu kenn waratu koo nangu fii ci Sénégal, kenn waratu koo nangu fii ci Sénégal. Ma may toog ba yàgg ma ne man daal booy yi kii la ñu jéem a yeb daal Sonko, man daal vraiment yëf yi jaaxal na ma lool lool lool. Waaw, na mbir nag am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koy gën. Waaw, maanaam kenn dafa waratu te nangu ku naan ko sax sa baatu mbubb bi weng na, wala sa dàll yi daa ëpp, wala ni nga takke sa verre yi baaxul. Loolu désormais dañ ko war a dindi fii ci Sénégal. Statut spécial lañu war a def bu jëm ci président Ousmane Sonko, statut spécial. Waaw, li ñuy wax waxuñu ko pour leen, mais dañ koy wax parce que Afrique fi mu teg président Ousmane Sonko yéen ñëpp gis ngeen ko. Loolu mooy dëgg, te loolu fierté la war a doon ci Sénégalais yi. Ñu am jëmm joo xamante si ni Afrique fu mu génn, waxuma la autorité yi, mais ña nga xamante si ni ñooy citoyen ordinaire ya dëkk ci dëkk yi ñoo gën a bëgg Sonko. Yàlla xam na ko, dë Afrique gépp nag noonu la demee, Afrique gépp noonu la demee. Léegi nag loolu ci Sénégal nag dafa war a fekk waa Sénégal nag ñoo war a njëkk a ndamoo président Ousmane Sonko. Mooy def ay loi yoo xamante si nii, xoola booy wax turam sax te tuddoo ko sell ki sax délit la war a doon fi mu ne. Waaw, dañ ko war a def délit. Waaw, parce que maanaam c'est le don de Dieu.
Am na loo xam ne Yàlla su la ko mayee da nga koy téye ak sa fukki loxo. Mais sëriñ bi, xoolal sëñ bi, cër bi nga xamante si nii jox nañ ko ko ci bitti Sénégal. Bu ñëwee ci réew mi nga mën a gis ay nit mën a toog ci plateau yi di jël ay kàddu di ko jëme ci moom yu tegginewut. Loolu sëñ bi kenn waru koo nangu fii ci réew mii. Waaw, waaye sëñ bi, Sénégal mën ngaa nekk ci biir Sénégal di yàpp Sonko, waaye bu ngeen génnee Afrique doo ko yàpp. Loolu nag la war kenn wërta nangu, parce que dama gëm ne ci biir Afrique yeneen réew yi moom mayuñu fa kenn koo xamante si nii day wax lu ñaaw Sonko. Comme ci biir Afrique nag mayuñu ko fa kenn, ci biir réew mi mu dëkk ñoo war a gën a wane loolu, ñoo war a gën a wane loolu. Sëñ bi, kii nekkul ku góor war a yàpp. Kii dama ne kuy opposé wu na nga opposé wu ca àll ba, waaye kii nekkul ku góor war a opposé wu. Sëñ bi, xool leen bu génnee bitim réew ni mu mel ak fierté bi mu jox Sénégal. Waaye kooku sëñ bi dañ koo war a protéger, waay yi dañ koo war a aar ba du sàmba booy bu jot wax ci moom. Sëñ bi, li Sénégal am xamu ko, xamuñu ko. Te mbir nag am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koy gën. Le président Ousmane Sonko, c'est le don de Dieu. Ku bëgg ak ku bañ, ku neex ak ku naqari, yéen a ngi ne xëppi seen bit di xool li xew ci Afrique fu mu génn. Lan moo ko waral? Lii du neenu neen. Waaw, su doon neenu neen jeex na, yàgg na. Looloy dëgg.